Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey le jeudi le 30 juillet 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy Jordanie. Jordanie daal, population bi ñoo jóg di amal ay manifestants pour daal base américain yi nekk seen réew yi nañ fa jóge ni mu gën a gaaw. Donc bu ñu sukkandikoo journal New York Times, nee na am na yenn Jordaniens yoo xamante ni dañ ni mbir mi politiquement ak juridique la, mais daal yéen ñeneen ñi dañ ni dañu signé ay lettres yu ouvert semaine dernière bii weesu, di xam ne ni force américains yi nañu génn Jordanie nu mu gën a gaaw, ndaxte frappe iranien yi dafa commencé di laal mbiru civil yi. Surtout dafa am impact bu baax a baax si tourisme bi nga xamante ni mi ngi am foofu si Jordanie, ba moo waral population bi commencé mer, di xam ne ni daal ñoom américain seen présence foofu amuñu benn intérêt si réew moom di Jordanie. Donc ñu si bëri daal li ñuy wax mooy que ni nanu force américain yi nekk seen réew yi nañ ko fa jëlee nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu dafa xam ne ni man ragaluma pour ñu arrêté ma, mais nag si réew européen yi la wax, ndax nee na bu fekkoon ni dañ ma arrêté si réew européen yi, sama force spéciale yu Israël yi pare nañ pour amal intervenir bu fekkoon ni loolu am na. Donc nee na daal loolu moo waral amul benn réew européen boo xamante ni am nga sañ-sañu arrêté ka. Moom Benjamin Netanyahu loolu xam ne ku nekk xam ne dañ teg ci kaw ndoddam, Cour pénale internationale dafa teg ci ndoddam que ni daal fu ñu ko jàpp, fu ñu ko gisee nañ ko jàpp, muy réew yi nga xamante ni signé nañu accord Cour pénale internationale. Mais daal moom li mu wax dafa leer, ragalul te bépp réew européen bu ko jàpp, force spéciale mi dinañu amal intervenir. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu ñu sukkandikoo si média bii di Medi ASA, dafa xam le ni dañu sukkandiku si benn enregistrement boo xamante ni li muy révélé mooy que ni moom Benjamin Netanyahu dafa demandé woon sénateur américain bii di Lindsey Graham pour mu utiliser benn accusation jëmale ko si Karim Khan, muy lu jëm si wàllu sexuel, pour daal moom mi jiite procureur CPI Karim Khan, pour mu retarder mandat d'arrêt bi nga xamante ni lié na ak moom, te li ko waral mooy guerru Gaza bi. Donc moom Lindsey Graham nee na dafa accepté, mooy sénateur américain bi faatu, moom ngeen di gis noonu si photo bi, moo ko Benjamin Netanyahu. Nee na moom dafa accepté coordonné ak mbiru moom nga xamante ni Benjamin Netanyahu sant na ko, moom sénateur américain bi di Lindsey Graham. Donc pour daal mbir mi mën a am tardement, muy arrêté bi nga xamante war nañ ko arrêté Benjamin Netanyahu ak Yoav Gallant. Donc neen daal retardement boobu la ñu bëggoon mu am, moo waral moom mii di Lindsey Graham, ku nekk xam ne ku jege woon Israël la, mu dugal benn kii boo xamante ni daal dafay topp moom mii di njiitu CPI pour lu jëm si wàllu sexuel. Mais daal après moom mi moom njiitu CPI xool nañu amal ate si kawam que ni daal liñ koy kii ay tuuma la, mais amul dem, mais dara amu si. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Pakistan doon na tëkku waa Houthi Yémen yi pour daal que ni bu nu amalee frappe si batam dina leen song militairement. Mais si bu nu sukkandikoo si xibaar yi, nee na Pakistan am na coopération ak Iran pour daal ñoom Iran ñuy escorter sécurité cargaison gazier, gaz naturel yi nga xamante ni ñoo ngi jóge foofu si Qatar di traverser si détroit de Hormuz. Donc neenu am nañu accord ñoom waa Pakistan ak Iran. Iran daal dina leen escorter ñu jaar si détroit d'Ormuz bi te dara du leen si fekk. Mais lépp nag si accord la, mooy accord mën na nekk fay ak lépp. Bu ñu sukkandikoo si Bloomberg, nee na li waral lool mooy Pakistan dafa commencé di traverser problème énergétique bu doy waar, ndaxte ku nekk xam na ni ñoom Houthis yi dañu tëj côté bële, Iran tëj côté bi. Donc ku nekk xam ne ñoom ak waa Ansarallah seen diggante neexul, moo waral actuellement nii daal Ñoom ak Iran de, comme am nañu accord léegi, dinañ mën a traverser foofu ci détroit de d'Ormuz, ndax Pakistan dafa am problème mu, encore une fois, problème mu énergétique bu doy waar. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom PDG Telegram, moom mi nga xamante ni moom Telegram, muy Pavel Durov. Ku nekk xam na ni amoon na ay jafe-jafe ak waa France. Léegi moom Pavel Durov moom dafa xam ne ni Russie daf ko classé comme benn terroriste, ndax nee na li waral waa Russie désigné ko comme terroriste mooy que ni dafa bañ collaborer wu ak waa Russie pour ñu surveiller biir plateforme am bii di Telegram. Ku nekk xam na ni waa France loolu lañ doon sàkku si moom ba ay jamono tegoon nañ ko loxo. Actuellement nag nee na waa Russe dañu ko moom da loolu tamit moom la leen bañal. Xaw ma nag ba xam li mu kii woon, li mu bañaloon France mu jël na leen ko nangul wala, waaye daal Russie moom daf leen ko bañal. Nee na looloo tax waa Russie jàppe ko comme benn terroriste daal. Moom nag, si fàttali, am na nationalité russe, moom Pavel Durov. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom président tunisien bii di Kais Saied dafa tuumaal mouvement sioniste yi nekk si àdduna bi que ni ñoom ñoo nekk si ginnaaw si l'agitation si réew arab yëpp, ñoom sioniste yi ñoo nekk seen ginnaaw. Ba tax na moom président bu réew mi di Tunisie faire na face di woo plusieurs leaders opposition, xam leen ni daal démissionné na ginnaaw bi mu yore 5 ans pouvoir institutionnel bu Tunisie. Moom Kais Saied nee daal sioniste yi ñoo nekk seen ginnaaw, muy waa Israël. Mais Israël daal, doole ji ñu am si réew arab yi moo waral problème bi ñu nekk nii yëpp, ñoom ñoo leen ko teg. Donc moom nag Kais Saied neenu présenté na démission am ginnaaw bi mu jiitee Tunisie 5 at, 5 at a ngi nii, moom Kais Saied. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe STM Info International, neenu si dafa déclaré ni présenté na, pare na pour présenter adduna bi yëpp, di wane ni ay preuve leer naa ne que ni daal Covid 19 États-Unis moo nekkoon si ginnaaw Covid 19 daal, li ko andi woon si àdduna bi, waa États-Unis si la ñu bokk. Donc ñoom si neen am nañ preuve leer. Donc si fàttali, am na ay Américains yoo xamante ni ñoom, ku si mel na Bill Gates ak yu ni mel, am na ay déclaration yu ñu wane woon, yu nu jotoone wane avant Covid di ñëw. Waaye daal bu nu sukkandikoo si waa Siin daal, neen ñoom am preuve leer que ni daal Américains yi ñoom ñoo nekkoon si ginnaaw Covid 19. Ba tey bokk na si xibaar yi, nennu ministre bi yor wàllu défense bu Arabie Saoudi jot na amal réunion ak président bu États-Unis di Donald Trump. Neen daal jot nañu amal, président Trump amal na réunion ak ministre bi yor wàllu défense bu Arabie Saoudi tey jii. Donc nag ginnaaw loolu, lu tolloo 15 avions cargo militaire chinois ñoo ngi chargé ay munitions, drone défense aérien portatif, arme atterri na foofu sa Iran. Moo tax journal bi ni quelque chose ne va pas au Moyen-Orient. Donc ni Moyen-Orient daal am na lu fay waaj a feeñ, escalade wala rek leneen. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nenu Iran produire na benn missile boo xamante ni daal moteur nucléaire moo ci nekk. Donc nee na benn missile boo xamante ogive nucléaire la, maanaam moteur bi mën na yëpp ogive nucléaire. Ñoom bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, neenu moteur bi ñu ngi ko defaree ak petit réacteur nucléaire boo xamante ni dafay dégager benn chaleur boo xamante ni daal dafay chaleur bu élevé la, brûlant hydrogène ak yu ni mel. Donc ba tax na daal journal bi nee na, moo tax journal bi daal li mu bëgg a wax rek mooy que ni comme Iran ñoo ngi envoyé missile yoo xamante ni dafay ànd ak moteur nucléaire, dafa mel na daal gars yi am na lu ñu toogaale. Waaye tamit li tax boobu ba léegi Gars yi di dem di calcul, bu tey ñu jaar fi, bu tey ñu jaar fële. Ah, ñàkkul ne am na lu nuy bàyyi xel Iran. Donc Arabie Saoudi nee nu bombardé na milice yu PMF yu te Iran di leen soutenir, ñu nekk fële sa Irak. Donc ginnaaw bi nu lancé représailles, ñoom waa PMF nenu Iran ñoom ñoo njëkk a ñoom kii ñoom ñooñ Iran di jàppale ñoo njëkk sànni ay drone foofu sa Arabie Saoudi. Donc Arabie Saoudi fayu, amal na fa béréb yu bëri yoo xamante ni daal bombardé nañ ko ñoom waa Arabie Saoudi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy analyse katu américain bi di Tucker Carlson. Donc moom Tucker Carlson nee na tey yóbbu nañu Iran tey, maanaam Iran daal dañ ko transformé, def ko mu nekk puissance mondiale. Nee na Iran léegi dafay des di nekk puissance mondiale, te li tax mu àgg fa yëpp kenn du kenn ku dul États-Unis ak seen politique bu bon. Noonu la ko xamle moom Tucker Carlson. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal baax a baax, di leen wax ne Yàlla na Yàlla may fanaanu jàmm ba suba incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Di jaajëfal gars yi ma àndoon si xibaar yi yëpp, di leen ziar. Donc di leen wax ne jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm sama jàmm incha Allah.
Xam nga léeg-léeg da ngay dégg kuréel français yi nii, français yi da Allemagne, Amérique lañ fi nekkal ak yooyu yëpp, ñoom d'accord nañ, nangu nañu, seen yoon nekku ci. Ñëpp xam nañ fi ñu am, fi ñu far ñoom fan la, te fépp fi ñuy far lu fa xew lu ne ñu jóg def ci lañ ca war a def. Ba États-Unis soxla ñu jóg jàppale ko ci côté yëpp nag, ci wàllu alal, wàllu bu dee armée la ak bu dee arme la, yëpp lu ci États-Unis tax soxla ñu jàppale ko ci. Ñoom nëbbuñu lu ñuy seenu lay, même bu fekkee nekku ci dëgg ñoo xam, waaye gisuma ku fi nekk dëgg ci dëgg ñoom, ku ci nekk ci dëgg gisuma ko ci ñoom ñëpp. Seen allié ak boobu amul benn njëriñ. Bu sa réew baaxee mu ànd ak yow, bokk ak yow sa tiraanga, boo nekk ci toroxtande moom toog fa lay seetaan la nekk ci boppam. Russie amulul kenn njëriñ, boppam la amal njëriñ, du dimbale ci kenn ci lenn. Amul benn réew booy dem ci Afrique nga gis fa ñu ne la kat Russie moo fi investir lii loo xam ne amal na njëriñ réewam, lu ko amal njëriñ rek, lu manqué soxla ko amul réewam rek, mu ñëw ci beneen réewu jàmbur samp fa usine yu mel noonu wala yenn entreprise yeeg yu mel noonu pour mën a lim manqué mu mën koo matal dong moo ko ñor. Waaye amul kenn koo xam ne ni Russie amal benn réew boo xam ne Russie amal na njëriñ. Waaw, tey bu États-Unis di guerre ak ñi ay alliés am, France dina jóg, yeneen réew yëpp dina jóg, ñu jubale ko ci arme wala armée wala alal. Russie allié am bu ñuy bëgg a rey lenn dong la la mën a jaay la ngànnaay wala mu jël armée ñëw bu leen di fay par journée. Da ngeen di waxaale journée militaire bu nekk temps nga may fay, maa leen di jaay arme, maa leen di jox ay arme, temps arme bu nekk chaque jour temps la nga ngeen di fay. Loolu daal la mënal Afrique wala la mënal ay alliés. Chine ngi nii ak Russie ñu ngi nii, alliés Iran lañu. Bu ñuy kenn fi nag naan waaw c'est li ñuy suñu, est-ce que suñu nañ lu jël ci wàllu arme, wàllu armée ak yooyu, bu kenn wax loolu. Loolu ku nekk xam ne Iran ku ko ci dimbale mu jël. Kon bu fekkee signé wu ñuy mel noonu, dafa fekk ne ñoom ñoo ko bëggul, waaye buñ ko bëggoon Iran nangu loolu. Pour bu guerre amee ni si ni France di dem di jàppale Amérique wala Allemagne, noonu la ko Iran soxlaa itam ay alliés jàppale ko, waaye benn njëriñ amul. Waaw, ñoom ñaar dañoo bokk nag ay intérêt xaw a wuute. Russie moom amulul kenn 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 njëriñ, kenn amulul ko njëriñ loolu. Fexe ba nga guerre, fexe ba ngay xeex, mu fexe ba naax la bu indi fa ay militaire am ba pare di la jaay arme. Yow di militaire yam fa indi mu leen di jox ay arme, yaa koy fay nag tournée nangam. Waaw, tournée nangam de weer dee nga fay, wala chaque 15 jours wala chaque nangam, yaa xam li ñuy fayoo nga fay.
Te moom boo xasee dugg ci moom dootoo mën cee génn. Bis boo ko dàqee, boo dolloo ba dàq ko, ña nga doon geeral mu gemb leen, jox leen alal, jàppale leen ñu contre la. Li ko ñor du dara lu dul alal ak boppam kese.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa CM Info, ma nuyu baax di leen ziar. Man a bëgg leen rek laa lay laaj. Yow, lu la Iran def, man mooy sama problème. Beneen bi des mooy ba tey États-Unis lu mu la dig ba tey lu sama problème la. Pourtant li nga xasee Russie ak Chine, États-Unis ci loolu la nekk. États-Unis ci loolu la nekk. États-Unis, wax ma ban njëriñ la amal arab bi, ban njëriñ la leen amal, ban njëriñ? Loolu nga ci seen pétrole bi ak seen gaz bi ak di leen utiliser. Ban njëriñ la États-Unis amal arab yi? Lan, ban njëriñ leen amal? Ban njëriñ? Wax ma ko rek, ban njëriñ? Bu leen amaloon njëriñ, est-ce que kon Iran musulman yi muy dóor Koweït ak Qatar ak Bahreïn, est-ce que missile yi dañ ko intercepté? Ban njëriñ leen amal? Amul leen njëriñ, benn njëriñ amul leen ko lu protéger ay intérêt. Amul. États-Unis ñoom ñëpp a yem, muy Russie, muy Chine, muy France, ku mu mënti doon, amaluñ kenn njëriñ, seen bopp lañ amal njëriñ. Kenn ku nekk nag ak ni nga koy xeexee. Maanaam Chine ak Russie mi ngay wax dañoo gën a dëggu, ñoom dañoo gën a dëggu seen ak mbon. Mais ñii seen ak mbon dañoo bon ba pare jël benn affaire bu baax tekk ci kaw, nga yaakaar ne dañoo baax, fekk baaxuñ, ñoom ñëpp a yem. Te booy xool Chine ak Russie sax ñoo gën États-Unis ak européens yi ngay wax nii. Waaw, donte ñoom seen intérêt bopp lañ topp. Yow États-Unis, xoolal ni mu def Venezuela, lu ko fa yóbbu pétrole. Cuba gi mu tëj nii, pour lan mu tëj ko? Pour lan? Pour lan moo tax mu tëj Cuba nii? Ba Cuba dara mu dugg, dara mu génn, pour lan? Bu fekkoon États-Unis lu baax lay def, du dimbal Cuba, lu tax mu di ko tëj? Wisaa yee ànduma yow. Xoolal, gis nga bëgg man daal lu la Iran def man mooy sama problème. Lan la la Iran def man sama problème la. Bu fekkee jullit nga nag laa wax, ak Iran lu mu bon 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 bon, sa mbokkum jullit la. Te di nga Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Mais yow man daal Iran daal lu mu la def jaaxal na man daal. Man daal lu ma sama yaa ngi wax arab yi, yaa ngi wax ñeneen ñi, waaye yow tamit war ngaa xoolaat sa bopp. Ñun jullit yi war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax dëkkandoo bañ na ko Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na aljaaru qabla daari, dëkkandoo mooy mbokk. Kon arab yi nan lañ mën a sàgganee bàyyi fi Iran mi nga xam ne mooy seen mbokk? Ñoom ñëpp nag, Iran ñëpp laa yemale. Kenn ko nan nga mën a bàyyee sa dëkkandoo dem di collaboration ak beneen ak keneen ku jógee ca àll ba ngir noonu sa dëkkandoo bii? Dëgg munoo fexe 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 ba Amérique am dëgg ci kaw kenn. Munoo fexe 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 ba Israël am dëgg ci kaw kenn. Européens yi munoo fexe fexe bañ am luñ lu Siin ak Russie bon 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 ñoo tane États-Unis ak Amérique. Ñoom seen ak bon nëpp, ñoom dañoo dëggu seen ak bon, dañoo war a ne carrément ñun li mooy suñu problème. Ñeneen seen ak ñee ay naafiq lañ. Te dégg nga li Yàlla wax ci naafiq. Naafiq mooy kuy feeñal mbaax ak mbon moo nekk ci suuf. Mooy États-Unis ak européens yi dañuy feeñal mbaax ci kaw, fekk mbon a nekk ci suuf. Ah, bande de Gaza gi, xoolal ne ko Israël di def, xoolal ne ko Israël di def. Te États-Unis moo ko joxe ngànnaay. Européens yi ngay wax nii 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 ñooy dimbal Israël ci suuf. Loolu tax waxoo ci Russie bi ngay wax. Russie musta coloniser Afrique. Russie musta coloniser Afrique. Afrique li ci ëpp France ko coloniser. France mi ko coloniser nag moom lañu am ak collaboration. Il faut moom la ñuy jëflanteeg, ndax moom moo ñu colonisé woon, ay bagages am, ay matériel am moom moo fi nekkoon. Làkkam la ñuy jàng. Ah, Russie, réew yi nga xamante ni bi moo leen xawoon a coloniser ci benn côté, nga xam ne xawoon naa am ak ñoom relation. Boo demee ay usine am ak ay lépp ma nga fa, mais Kazakhstan, ay Tadjikistan, ay Ouzbékistan, ay Kyrgyzstan, yooyu nga xam ne ay dëkkandoom lañ. Yooyu boo fa demee da nga fa fekk ay entreprise russe yu mag ma nga fa, ñu ngi koy liggéey, mu ànd ak ñoom collaboration bu dëgër. Gis nga nit ki loo ko lëg, loo ko bañ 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 bañ, seedal ko gudd noppam. Russie bon na de, waaye junni junni Amérique yu mel ni jikkoy Amérique, benn benn Russie leen gën fuuf. Amérique ñaata guerre moo tàkk ci monde bi yoo xam ne moo ko taal? Russie boo doon lim Russie guerre yam taal ci monde bi du bëri de, mais Amérique guerre bu tàkk bu ci bokkut loxo man ca. Depuis première guerre mondiale ba léegi, bi nga xam guerre mondiale bi nga xamante ni bi Allemagne moo ko taaloon, depuis guerre mondiale ba léegi, ba guerre booba jeexee, deuxième beeg boobu ba léegi, guerre bu fi tàkk bu ci loxo Amérique nekkut, bu ko taalut, loxo man ci ginnaaw guerre yi ci bëri. Russie limal ma ñaata guerre la fi taal ci loo xam. Chine mi ngay wax, limal ma ñaata guerre la fi taal. Chine musu taal guerre.
En contraire, Chine dañ ko tooñ. Benn guerre la fi Chine masa participer boo xam te bu pacifique, mooy diggante Corée du Sud ak Corée du Nord. Waaw, boobu moom Chine participé na fa bu baax a baax a baax a baax. Waaw, su ko mooyee yeneen para bi ndaw ndawaan yi, diggante moom ak Philippines, wala diggante moom ak Mongolie, wala diggante moom ak Guinée ba ci kaw, nu mu tuddati, ay Myanmar, ay jàppante yu ndaw rek, wala diggante moom ak Corée du Sud, te yooyu du ay jàppante yoo xamante ni bii jàppante ay guerre la, soit frappe lay doon rek. Su ko mooyee diggante moom ak Taïwan, te Taïwan ci Chine la bokkoon, te Taïwan ci Chine la bokkoon, Chine may ko indépendance, amagul indépendance à 100%, waaw.
Waaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Waa SCM Info, waaw, tey bëgg sama waa ji, mais bëgg nag yow nee nga États-Unis bu dee guerre ay alliés dañ koy jàppale ci ay armes ak yooyu yëpp, nangam ak nangam. Ñun de déggagul, man de bi guerre bi commencé léegi déggaguma benn réew boo xam ne si moom nee na man maa jàppale États-Unis munitions yi. Waaw, lu dul ne dañuy wedd rek ne mënuñu koo jàppale. Trump di wëlbatiku di leen xas ci ay média ne ñoom mi ngi dugg ci guerre, di leen woo pour ñu jàppale ko, ñu bañ. Kooku moom Trump moo ko waxal boppam. Ba di leen xas fii, européen yooyu ngay wax, waaw, moo leen xas fii ñuy dégg. Li ci xasa xaw a nurug jàppale sax mooy base bi nga xam si dégg naa ñu ne Royaume-Uni, Angleterre moo ko moom te joxoon ko Amérique. Loolu de laaj moo ci nuru ak jàppale. Te itam Iran, man li Trump di yuuxoo ko si néew di bëgg ku ko jàppale ci ay ngànnaay, dégg gu ma yor Iran wax ko. Iran ndax soxla na ku ko jàppale ci ay ngànnaay, moom néew doole ci ay ngànnaay bi. Waxut ne dafa néew doole ba di ko sàkku ci ñoom ñu koy xëy na nag côté ba mu néewee doole mën naa am mi ngi leen koy wax ñu di ko ca dimbali. Te yaakaar naa bu fekkee ne am na lu mu néew doole tamit bu di leen ko sant ñu ngi koy jox. Waaw, xam naa nag da leen amal njariñ ñu di ko jooytu comme États-Unis yu demee noonu quoi. Mais moom dama bu fekkoon ne dafa ñàkk munition ñu di ko dóor ak a wal sax ñu ne waaw, waaye loolu moo amut. États-Unis nag moom xëy na dafa néew doole moo tax muy sàkk ku ko dimbale ci ngànnaay. Iran nag àggagut foofu.
Dama ne la amul benn yoxóot boo xamante ni, benn yoxóot boo xamante ni collaboré nga ak ab jullit te amul ku ci nax moroom ma, am na ku ci nekkul ci dëgg. Ab yoxóot mënta bëgg ab yi, ab yoxóot mënta bëgg ab jullit, ab jullit bu bëggee bi bu bëggee ab yoxóot dëggu, loolu wérul. Dama ne la ñaawteef yi gën a bon ci àdduna, ñaawteef yi gën a ñaaw ci àdduna, yoxóot yi ñoo ko def. Ay yonent yu Yàlla yu yónni woon ci waa bandu Israël, waa bandu Israël, yoxóot yi ci boppam luñ deful ab yonent bu Yàlla yónni woon ci ñoom amul. Di la tiiñal, di la toroxal, di la rey, di la humilier, di la blessé, di la def n'importe quoi. Yoxóot yi ñoo ko def, ñii seeni maam ñoo def loolu. Ñii mën ñoo bëgg ab jullit, ñii première ñi dàq xeex l'islam mooy ñii. Ah, nan lañ mën a ñëwee Sénégal gi ngeen leen ne da ngeen leen a yaatal ba dugal leen Touba, di leen fa yaatal, di leen fay berneel? Ñii jaru ko, ñii dañ ko jar. Ñii di ay nit ñu bon, ñii dañ di ay nit yi dara. Ñii ñooy première ñii xeex diine l'islam ñii. Ah, xoolal ni ñu def waa Bande Gaza, ya abal leen, yaatal leen, amuñu fu nekk, nga abal leen, yaatal leen. Tey jii nun def ak yéen, di leen rey, di leen massacrer comme c'est pas possible. Ah, xoolal ni ñu def waa Syrie, ah, di leen bombarder midi, matin, soir, te jotewuñu ak ñoom dara. Dañuy jékki rek xoolum réew ba mu neex la rek daan ne dañoo ciblé nangam, dañoo ciblé nangam, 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 jàppal bàyyi, bombardé, rey fa ay centaine de personnes te dara du xew. Ah, ñii xeetu ñaawte fii nii def si àdduna bi te ab julli di rek lañ koy teg. Ah, ñu naan dañ leen di yaatal nii, di leen bernde, di leen kii, xonqaayam bi kenn xamul lu muy nuru. Ah, ñii ka fi dalal rek ka def, ñii danoo dara jaral. Am na ñu gën a lii, am na ñu ko gën a yoyoo fuuf.
Nuyu di leen ziara. Waaw, lii de wóor leen a mën a bett, ndax boo leen fàttali ko délégation boobu ñu wax ne dañu jigoon Afrique te journaliste bu jigéen boobu sant Mbàkke demoon ca kam ca àndaloon, waaye maara bam ca àndaloon, yaakaar naa kii mooy bàyyam. Waaw, suñu Moussa Akram, suñu Moustapha Abdoul Akram mi, yaakaar naa mooy bàyyi mara boobu. Te daa mel ni kooku dafa waxoon ni moom mii moo ko yebaloon foofa ca Israël. Waaw, kon bu wëlbati ko kaatee kii ñëwaat ci moom, lii mënu koo bett. Man kay li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bu ko Sëriñ Muntaxa recevoir, Yàlla bu mu dem Sëriñ Muntaxa, waaw, Yàlla bu mu ko fa yóbbu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man de affaire bi ci sama xalaatu bopp nag laa wax, sama xalaatu bopp. Bu fekkee ne moom moo jël décision ne dafay ñëw, Mën naa ñëw, waaye discours bañ koy tegal na de ko ni discours bu responsable boo xam ne nii dinañu ko teral, tatagal ko, xamal ko nag ne ko lay xew ca Israël ak digganteem ak Israël Palestine, mais neexuñu parce que Palestine suñu mbokk lañ. Waaw, suñu sañoon Israël wàññi li muy def waa Palestine. Waaw, ndax lam leen di def neexuñu, ndax Palestine suñuy mbokk lañ, donte yéen suñuy dëkkandoo ngeen, la ñuy def neexuñu, bu ñu sañoon ñu dindi ko. Man daal sama sañoon moom discours bi foofu lay jëm, nekk discours bu responsable nag léegi ñu bàyyi ko. Waaye bu bëggee ñëw, man ñëw gi moom bu doon mën a moom ñëw gi man du ma ko ne bul ñëw, waaye bu ñëwee rek ma ko teralee ba pare discours ba may def it dana ci gis boppam bu baax a baax a baax.
Gis nga yoon yi, wallaahi laa si yoon wi lu ñu war di contrôler la, yoon yi lu ñu war di contrôler, parce que am na ñoo xamante ne dañuy mbubboo sant Mbàkke bi di def yoo xamante si ay yoo xam ne doo sax comprendre. Lii moom amul kenn ku ko mën a rafetlu, kenn kenn kenn. Ñu dàq xeex diine si àdduna bi nga xamante si nii bu waay ñii ñoo teef yi am si àdduna bi yëpp ñoo ko téye seen loxo di ko doxal. Lobby yu mag yi ñoom ñooy lobby yu mag yi ëpp doole. Ñii israéliens yi ñoo gën a bañ islam, ñoo gën a bañ nitu diine, ñoo gën a bañ jullit yi. Xoolal li ñuy def si ay ñaawteef, kenn xamul nu mu toll, ay ñaawteef yu jéggi dayo nga leen di recevoir nii, ñu nekk fii di waxuñ fi diine, waxuñ fi alxuraan, waxuñ fi yàlla, waxuñ fi yonent bi, waxuñ fi jàngaleem Sëriñ Tuubaa, naan ay xaw ma lan kii mu àndal ak ñuulaayam bi kenn xamul lu muy nuru nii. Noo ñii ñooñi dañ leen a war a raxas yoon yi ban set, wallahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax, man de mosuma gis màggal cérémonie officielle bi ñuy wax ambassadeur yi fa ñëw, ambassadeur yi fa teew liiraale Israël, mosuma ko dégg ci màggal. Kii moom xam naa bu ñëwee Touba mafia la de, mafia bi da xaw ma ñun ñoo ko tëgg, waaye mosuma gis cérémonie officielle màggal ñuy liir ambassadeur yi fa teew boole ci Israël, ndax kenn du leen jox invitation.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu waa groupe bi di siyaare ñëpp. Waaw, lii de wax dëgg yàlla xam naa ne jàng buñ ciy def mooy dafa fekk ne nit gan moom moo xam bu baax, moo xam bon, waaye bu dikkee si yow teral ko rek nga mën a def. Waaye daal wax dëgg yàlla moo na fa bañ a dem moom mii. Waaye nag ñoom xam nga ñoo xamul seen bopp, mooy da nga xam ne dëkk mel ni Touba dëkk diina islam jullit ak kan dëkk ba, te nag mu doon nit ñi baax, Sëñ Muntaxa moo gën a xam li muy def. Xanaa daf de gan koo xam ne gan la rek, mooy nit moom su bonee si baaxee bu ñëwee si yow moom, waaw ñu ne si yow ngay mën a def rek teral ko, waaye du doon loo xam ne wax dëgg yàlla loo am solo lay doon. Ndax bu ko amoon solo dëgg yaakaar naa ne moom mooy toog ak moom, wala moom si bopp moo ko recevoir, waaye yaakaar naa ne moom du gën ko am solo ambassadeur Israël.
Ah, kii Serigne Buub la, Serigne Buub men meeru Kaolack mooy wax nii de, mooy waxal noonu. Ba muy sotti ay ab dil la, ndax mbir yi comme mbiru màggal moom lu jëmee ci wàllu ambassade loolu ñëpp xam nañ si Cheikh Mbacke si Aliou Bara mooy dox yooyu. Kon jàpp naa ambassade Israël bu doon ñëw foofu lay jaar ca moom, ci ay mbiram lay doon si Cheikh Mbacke si Aliou Bara yooyu moom moo koy toppatoo. Kon man damay jàpp ni lii moom ba muy sotti ay dil la rek, waaw, buñ ko lijjantee ba muy sotti ay affaire la rek. Lii moom première fois moom ambassadeur Israël ci xew-xewu màggalu Tuuba man de moom mosuma koo gis. Suñu Cheikh naa de daan naa ko topp, moom mi nga xam ne moo daan lijjanti mbiri ambassade yi, waaye man mosuma koo gis délégation mu lim bu siñ kii ka sëñ boobu sant ka mu tuddati daan lim, musuma koo seetaan benn bu mu lim ba limaale ambassade bu Israël. Lii moom damaa jàpp ni affaire yi Sëñ Muntaxa di def di ko yóbbu Israël ak yooyu Palestine ñoom dañ ko yëg. Damaa yaakaar ni yooyu bokk acte yooyu bokk na sax seen jéego yi pour bëgg fee kii, bëgg fexe ba dugg ba kii ci daal. Yaakaar naa loolu moom ci la acte yi Sëñ Muntaxa def, yaakaar naa bokk. Waaye ndax man amul benn màggal boo xam ne mos naa gis ñuy lim ambassade yi ba boole ci ambassade bu Israël, mosuma koo gis.
Maanaam gis nga ñii dañ dul ay nit ñu normal, dañ dul ay nit ñu baax. Israéliens yi ngay gis, yahud yi, maanaam ñoom mën nañoo am benn vision, am luñ bëgg installer si réew mi. Loolu na jëm 30 ans, na jëm 35 ans, na jëm 40 ans, mais na réussir rek. Comprends nga? Jamono bi nag la ñuy commencé di ko installer ndànk-ndànk, di ko installer ndànk-ndànk. Xam nga ñi daaw leen gis Touba, mais léegi gis nga seen ambassade bi Touba, ñu recevoir ko daral ko. Recevoir bi sax moo nekkul woon yoon, parce que li Sëñ Saliou doon wax, lu dul yàlla du yonent bi, aw ma si yàq, aw ma si defar. Ñii nan taxawee foofu? Maanaam affaire bi complicité bi moo am doole, parce que yoon wi da see bari ñoo xamante ni maanaam dañuy dugal seen loxo si leneen loo xamante ni seen maam santu leen ko, seen maam nekku si woon. Maanaam nit booy roy si moom, maanaam da ngay fexe dëgg fa mu dëggoon tànkam ngay dëgg sa tànk. Lam doon wax nga fexe di ko waxee, lam doon bañ nga fexe di ko bañ, lam doon bëgg nga fexe di ko bëgg. Mais ñii dañoo ñëw Doo comprendre daal lu ne ñu bëgg see dugal seen loxo, loo xam ne du diine, du Yàlla, du yonent, du sariya, du dara. Ñu nekk si di si xëbar xëbar yi du dégg dégg suba ngoon, yanu àdduna bi daaw moom sëriñ boo xam ne moo la gën a bëgg àdduna, gën laa bëgg ay soxna yu baax, gën laa bëgg ay jongama yu rafet, gën laa bëgg ay kër yu luxe, gën laa bëgg ay kii, gën laa bëgg ay ginaar, gën laa bëgg ay kii. Da ngay xool fa sa maam dëggoon tànkam, nga dëgg fa tànkam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di rafetlu intervention bi nga xam ne def ngeen ko, muy xalaatu ñëpp nag, di ko ñaawlu rek avant tout. Sëriñ boobu day tëliwut wax, kon bu demee ba di wax di nakk-nakkal, dem ba mel ni ku dër wala ku xamul li muy wax wala koy tari lu mokkulul, lu li muy expliqué rek mooy wane ne xam ne carrément témoignage yi muy def ak lii muy wax nii, ki mu koy waxal gëmu ko, xamu ko, moo tax mu am jafe-jafe lool ci wax ak moom. Mais sëriñ boobu tëliwut wax, mu nekk loo xam ne daal wax dëgg Yàlla yu bëri daal bu ñu koy def war nañ ko xoolaat baax, parce que Israël Sénégal ci boppam ambassade am waru fi woon a nekk. Kon bu ñu demee ba laïcité forcé ñu ko mu nekk fi, dëkk bu mel ni Touba nga xam ne mën nañ ko tuddee état islamique, parce que moom la fa boroom bëgg di doxal, moom la fa boroom di doxal boobu. Kon normalement ku mel ni saay-saay bii waruñ ko faa dalal, wax dëgg Yàlla lu moom ñëpp dañ koy ñaawlu comme ni ko ñëpp waxee rek. Te xam ne yii moom su continuer Israël ñoom seeni pexe dafa garaaw, dafa doy waar, duñ def la asaar, lépp lu ñuy def dañ koy calcul, ñu jara moytu lañ. Moo tax li gën ci ñoom daal comme ni ko Laxdari waxee rek, waaw, bañ a toog ak ñoom lu dul ne ngànt la, waaw, wala mu jàll soo illaa daruriya, lu daal laa ci xam. Képp kuy jënd ak ñoom wala di jaxasoo ak ñoom rek mën ni laa dugg, wala ñu dugg say doom, wala ñu dugg sa sët, ay seytaane rajim lañ. Yal nañu Yàlla musal ci ñoom ak seeni pexe.
Salaamaaleykum waa kër gi. Waaw, kilifa gi, déglu nañ sa message bi, kàddu yi am na solo, masha Allah. Maanaam man israélien si boppam laa waxul si moom dara, man bëgguma leen, waxuma si ñoom dara, awma si ñoom ab defar, awma si ñoom ab yàq, parce que ñoom seeni pexe baaxul, duñ xalaat lu baax, amuñ yéene bu rafet si jullit. Ñoom daal ñu ngi noonu rek, ñoom ku dul seen bopp tegoon la fenn, bàyyiwoon la xel, li jëntiwul la. Mën na ni semblant nii nag, mais ñoom seen bopp rek lañ bëgg, ku dul seen bopp ñoom li bàyyiwoon la xel. Yaa ngi dégg extra yii ñuy def nag di jéem a du dugg si Touba di installé woog yooyu yëpp ay stratégie la yoo xam ne ñu ngi la koy teg di am image bu ñuy wane partout dans le monde. Parce que image la tey jii kii fii image bi nii bu dawee circulé, ñuy gis ne israéliens yi kat ñu ngi dugg Touba ak waa Touba diplomatie bi ñu am ak waa Iran. Xoolal diggante bu rafet bi ñu am ak waa Iran, teraanga bi ñu séq ak waa Iran, parce que ñaata yoon la waa Iran la iranien yi mobiliser ab kuréel ñu ñëw Touba def ay siyaar ba si université bu bees bii ñu mujjee tabax. Ab kuréel jóge na Iran ñëw fii siyaar si sëñ bi, comprendre nga, ànd ak ñoom def ay visite si université beeg yooyu. Kon donc ay relation yu rafet dox na si diggante Iran ak waa Touba. Léegi israéliens yi nag ñoom maanaam ñoom lépp loo xam ne ay xeetu yàq-yàq la rek, maanaam ñoom dañ ci am capacité, parce que ñoom si yooyu la ñuy dox, ñoom doxuñ si lu baax. Ñooñu nag dañ leen di génn sa bopp, ñii mën nañoo apporter waa réew mi dara, mën nañoo apporter waa Touba dara, parce que seen der dafa yàqu si àdduna bi ba pare te ñoom.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa daara jëpp. Waaw, daaw de bi ñuy gisee, bi ñuy ambassadeurs yi di gisee ak sëñ bi si Muntaxa daaw, muy bëri woon na ñu def vidéo di croix drapeau Israël bi, di wane ne moom bokku ci. Te wax dëgg ñu bëri teewe woon ko ci waa Europe ak ñu fu bëri ci àdduna bi, ñu koy croix drapeau Israël bi di ko partagé, di wane ne moom bokku ci invitation yi. Xaw ma dañu leen invité woon, xaw ma dañoo siyaase woon. Xëy na loolu mën naa tax tamit ren ñu bëgg a bokk ci loola, ñu teel leen a dalal rek. Ay tubaab moom umpale wu ñu, wax dëgg Yàlla, umpale wu ñu diggante Israël ak Palestine. Xëy na itam ñi rax ñëpp moom ñi ngi raxe fépp, moo xam ak sant bu mën a yor nag, boo waree raxe mu mën ngaa raxe ak foo mën a bokk. Waaye moom kilifa gi jiite yëf yi moom yaakaar naa ni xam na ni fi dem. Loolu mbokk mi wax na loolu moom lu am solo la, Yàlla na fa jib. Waaw, Waaye it loolu mën naa tax mu bëgg a bokk daal ci loolu, tax du lu may takk, waaye lu may yaakaar rek bëgg a bokk ci yooyu, ndax buñ màggalee pare la am ko ma daal ci jour màggal, xam nu mu daan demee. Waaye man daaw gis naa nii ñuy partagé vidéo bi di wane ni ambassadeurs yi bëri teew nañ te di croix drapeau Israël. Ñoom moom bëgg nañ lu àddina bi di kii tuuti ñu bokk ca, te ñoo gën a bon waaw. Ak lu mën a xew moom boobu waxuma la sax Touba, waaye maanaam Sénégal lañu war a génn. Sénégal jëm lañu waroon a génn ñoom jàmm. Ku bon moom jërut dëkkal, jërut bokkal, jërut diisal, jërut waxtaan waaw. Atuwaay itam moom doomu ne nit dina bëgg a ñëw ak fu nit mën a jógee ñu naa ko doo fi dugg wala nangam, ndax dafa bëri nu ñuy doxee ci ak maslaa ak ñoom dem donte ñi moom du ñuy nit ñu baax, waaye nag doomu ne moom nit dina bëgg a ñëw woote ni day ñëw ngir ndokkeel si leen wala dara ñu koy reseti.